Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy vidéo deuxième partie numéro 10 bi la, parce que dañoo bëgg monétisation bi ñu tënk ko ci numéro 10 bi. Kon vidéo bi duggoon mooy numéro 10A bi, mooy numéro 10B. Muy lan? Muy YouTube gis nañ ni jàllale na AdSense bi. Voilà, pour rek ñu def ko étape par étape pour kenn ku si nekk bañ a réer, moo tax ñu def ko nii. Voilà, étape bu mu toll rek ñu préféré def ci vidéo woon leen. Ji nga defoon nañ, yaa ngi fàttaliku vidéo bi passé bii defoon na terminé, mooy condition yi. Bii nekkoon en cours, muy deuxième étape bu AdSense bi. Xam nga defaroon nañ AdSense, wan nañ la nu ñu koy defaree. Mi ngi woon en cours di nga tey dugg nañ xool, defal nañu terminé. Kon détecté na ni email bi amul relation ak benn compte AdSense, moo tax bàyyi nañu ñu créer compte AdSense. Comprendre nga? Léegi troisième étape bi muy vidéo yi moo nekk en cours. Léegi YouTube day vérifier vidéo yi. Vidéo yi ñuy vérifier nag, délai bi nga bàyyi xel. Boo toogee 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, gisu nga léegi ba léegi gis mu nekk en cours, lu normal la, parce que ñoom nee nañ délai bi weer la. Weer bind nañ ko fii ji nga, délai bi mën na dem ba weer. Loolu nag weer bi lan mooy tekki? Lan mooy délai maximum? Su passé weer te ba léegi gis mu nekk en cours, da nga war a bind waa YouTube xam ne problème am na. Voilà, mais fii ba weer bu nekkee en cours, jaru nga si am jaaxle, donte nag du fa egg. Bi corona bi amee rek mu nekkoon ay problème yoo xam ni affaire lépp daanaka dara doxatul normal, si la doon tardé ba weer. Mais en général li si ëpp du ëpp une semaine maximum. Waaw, bu gaawee ba gaaw ci 24 heures yi mën nañ la ko defal yépp mu jàll. Voilà, comprendre nga? Léegi nag comme mi ngi en cours, léegi dañuy patienter. Bu ñu accepté monétisation bi, ñu defal leen troisième partie ci demande monétisation bi, muy vidéo numéro 10 C. Kon ñetti partie lay nekk: A, B, C. Waaw, bi mooy partie B bi. Léegi nag bala ñuy quitter fii, ñu dem wan leen tuuti ci AdSense bi. Voilà, ñu dem wan leen comme créé nee nañ defaral nañu AdSense, dañuy dem daal di dugg ci AdSense bi. Ci nga bi ñu cliquer fii rek, indi nañu AdSense. Ñu cliquer fii recherche, ñëw cliquer fii AdSense. Automatiquement email bu amee AdSense da koy détecté, daal la koy dugal soo defee connexion. Su fekkee nag email bi amul AdSense, même bu ñëwee page bi nga def connexion, danaan la email bi amul AdSense. Voilà, ji nga soo amee AdSense, AdSense day ubbeeku. Ji nga AdSense yi ubbeeku na nii. Voilà, ubbeeku na. Yii mën nañ kii la ñuy demander fiscalité yi nga remplir ko. Léegi nag AdSense bi ko ubbeeku na nii, monétisation mi ngi xaar ñu accepté ko. Moo xam dañ koy accepté wala duñ ko accepté, lu ci mënti nekk, AdSense bi da nga kaa war a defar. Nan nga koy defaree? Playlist bi nga xamante ne wane woon nañ AdSense bi li nga ci war a def yépp ak AdSense mooy lan ak nu muy demee yi di ci aju yépp, defaroon nañ ci ay vidéo. Vidéo yooyu, lien bi nga xam ne moom ngay cliquer pour seetaan ko mi ngi ci suufu vidéo bi. Suuf vidéo bi, lien bi jiitu, soo ko cliquer dina la yóbbu ci playlist ba. Playlist mooy ay vidéo yu bari, 6 vidéo la. Dama lay conseil nag, bu dee da ngay monétiser te am nga AdSense, toujours boo loo yàkkam yàkkam, loo ñàkk-ñàkk temps, 6 vidéo yooyu jëlal sa temps nga seetaan leen benn par benn bañ jeex, pour nga comprendre sa AdSense bi mooy lan ak nan lay fonctionner. Dina la éviter nga am ay jaaxle boo gisee ay soppeeku ci biir AdSense bi. Comprendre nga? Voilà, léegi liñ ciy teg mooy dinañ ko tamit def ci commentaire épinglé, muy premier commentaire bi, dinañ ko fa épinglé pour mu gën a yomb pour cliquer ko. Voilà, léegi li ñuy def mooy patienter, xaar ñu accepter monétisation bi, après ñëw defal leen ci vidéo, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.